Dañ fàttali ni suñu teewaay fii dafa bokk ci tournée bi ñuy def, maanaam ay tànk nemmeeku, dem seeti jàngalekat yi, fekk leen seen bërëb liggéeyukaay. Waaye tànk yi bi pas pour wax waxu élection. Sunu système éducatif mu ngi dëlmal élection, ñu tuddee ko élection de représentativité, mooy élection yi lay permettre nga tànn ban syndicat moo lay taxawal, ban syndicat mooy nekk porte-parole jàngalekat yi. Élection yi ñu war ko amal mois de mars, le 6 ba le 13 mars. Ñu jàpp ni baax na ñu seeti jàngalekat yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne loolu mooy enjeu yi. Waaye waxtaan ak ñoom pour ne leen SELS mu ngi leen di tàllal loxo, comme ni ngeen ko defee woon 2017, ñu làbbaliwaat ko bii yoon. Na jàngalekat yi dogu, mais bootu ci ginnaaw SELS, jox ko seen i voix, ñu mun ko permettre moom it mu wéy di boot li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi jàngalekat yi di jànkonteel, mu wéy di boot loo xam ne moom mooy jafe-jafe yi école sénégalaise di am. Jafe-jafe yi nag bari na. Soo demee école ba, daañu la wax waxu manuel scolaire. Soo demee école ba, daañu la wax waxu it table banc, mooy lu fi raar. Manuel scolaire ak table banc manqué na manqué goo xam ne jàpp nañ ni du lu maanaam honoré wul système éducatif sénégalais. Waaye it ci wet gi jàpp nañ ni école sénégalaise su dee day dem ba directeur d'école, yow yaay góorgóorlu ba xam nan ngay amee la craie wala leneen loo xam ne di nga ko aajoo ci liggéey bi ngay def. Loolu jàpp naa ni nguur Sénégal war na mën a dogu andi ci saafara ci nu mu gënee gaaw. Bi ci des, jàngalekat yi fekk nañu ak seen i jafe-jafe. Bokk na ci yooyu jafe-jafe question jàngalekat yi ñu tuddee décisionnaire. Te ñun SELS ñu wéy di gëm ni loo xam ne nguuru Sénégal war na ci andi saafara ci nu mu gënee gaaw. Waaye bokk na également ci yooyu jafe-jafe yoo xam ne moom la jàngalekat yi di jànkonteel, 5000 enseignants yoo xam ne nguur Sénégal moo recruter 2021, ñu war a mën a permettre ñeneen ñi ñu intégrer fonction publique, ñu ci des ñu jot seen lijaas boo xam ne moom la ñu defee woon formation. Boobu ba léegi également ñoo ngi ciy wax, jotuñu ci am boobu ba léegi li nga xam ne moom mooy saafara. Mu des également ñooñu ñu tuddee ay chargés de cours, mooy ay jàngalekat yi ñu yóbbu ci collège yi. Mënuñu, su leen yóbboo collège yi, non seulement mënuñu bénéficier mise en position de stage, mais it pour ñu mën am affectation, pour ñu mën a bénéficier ci affectation, dafay lu jafe ci ñoom. Mais bokk na ci également ñooñu ñu tuddee contractuel, pour ñu gis la CAP da ngay toog lu yàgg. Suñu la gisee sa arrêté balaay génn di nga toog lu yàgg, bu arrêté ba génnee balaa nga jot sa acte également dana toog lu yàgg. Bu yàggee nit ñi lu ñuy gën di xaar te gën leen di gën a pousse ci boobu situation bu ñu tuddee sànq mooy situation décisionnaire. Kon pour ñun jot na yooyu saafara, yooyu jafe-jafe ñu ànd ci saafara ci nu mu gënee gaaw. Te loolu la ñu jàngalekat yi wax, loolu la ñu sas. Te ñun également au niveau du SELS ñu dogg fas yéene nañ ko defee woon mandat bi passé, fas yéene également nekkaat ci seen i wet, mais nekkaat seen jafe-jafe pour que rek pousse nguur Sénégal mu ànd ci li nga xam ne moom mooy saafara bi ko war. Élection yi am na solo, solo boo xam ne balaa ngaa tànn faw nga xam li lay yóbbu ci bépp tànneef. La ñu jot a wax jàngalekat yi mooy dawal nañu 2017 ba tey, kenn ku nekk nga nekk ci système bi, gis nga lan la fa SELS bay ci waar. Jàpp nañ ni porté gi mu porté jafe-jafe jàngalekat yi, naka la SELS taxawee jàngalekat yi ak école sénégalaise, jot na wala boog mun nañoo may jàngalekat yi gën noo may seen i baat. Te sunu yaakaar gën naa rëy tey. Jaar nañu ci ay département yu bëri, tey ñu ñëw fii département Diourbel, waaye li ñu jot a dëgg ci jàngalekat yi, témoignage yi ñu jot a am, mais également engagement yi ñu jot a am ci jàngalekat yi, mooy engagé wu fas yéene dogu voté, waaye également di votel keneen bi nga xamante ne boobu mooy liste SELS. Kon yaakaar bi rëy na, yaakaar bi rëy na, te am nañu yàqin ni bu ci Yàlla àndee, incha Allahu rabbi, bu élection yi jeexee, nañ ko defee woon 2017, victoire bu rëy rëy la ñuy am. Ñu ci yaakaar Yàlla bu baax a baax, waaye di yaakaar également mobilisation jàngalekat yi.